Asalaamaaleykum téléspectateur Public SN, yéen a ngi nekk à quelques jours ci Màggal Touba 2022. Tey ñu nekk fii ci Mermoz, ci diwaanu cheikh bi di Cheikh Béthio Thioune. Ginnaaw bu mu laxoo le 7 mai 2019, 5 ans après, ñu ñëw fii ñu xool nan la ñuy waajale li nga xamante ne mooy màggalum Touba bi nga xam ne mooy moo tombek jeudi de 15 août, septembre plutôt, 2022. Ñu ñëw pour xool exactement nan la ñuy waajalee li nga xamante ni moom mooy bis boobu fële ci war a am fële ci Touba. Donc bu ñu fàttalikoo, cheikh bi, à chaque fois bu daan préparé màggal Touba, di ngeen daan gis li nga xamante ni moom mooy nag yu bëri yu mu daan yebal pour ñu yóbbu ko fële ci Jannatu Maxwa. Donc pour dooleel li nga xamante ni moom mooy fêter bés bu am solo boobu nga xamante ni tey Cheikh Bamba, Cheikh Ahmadou Bamba moo woote ngir ñu fàttaliku li nga xamante moom mooy son départ en exil fële ci Gabon. Donc ci loolu également dinañ dugg ci biir pour laaj ñi nga xamante ni ñoom ñooy dëkkandoo yi, laaj également ñi nga xamante ni ñoom ñooy taalibe yi, mais aussi laaj ñi nga xamante ni bokk na ci ñoom nekk ay doomam, donc ay jëwriñ également, pour ñu joxe seen xalaat ak ñi nga xamante ni noonu la ñuy waajalee lii di Màggal Touba 2022, tombek également jeudi 15 septembre 2022 fële ci Touba. Donc ci loolu également ñu jox leen di daje tuuti, ñu xool ci ginnaaw nan lañ fa war a am ci en terme d'information ci waajal Màggal Touba 2022. Ñu ngi fii ci kër Cheikh bi, comme ni ñu ko waxee woon ci introduction bi. Ñu am mbégte lool di dalal ki nga xamante moom mooy Serigne Saliou Thioune, di doomi ci Cheikh Béthio Thioune. Donc ñu am également mbégte lool pour fas yéene am ak moom waxtaan di jëm ci li nga xamante moom mooy wàccaayu Magal Touba war a am jeudi 15 septembre 2022. Donc di ko nuyu, di ko ziar. Asalaamaaleykum Cheikh bi.
Waaleykum salaam wa rahmatulah. Ñu ngi leen di siyaare bu baax. Seen rajo bi, seen bi ni mu tudd Public TV. Waaw, ñu ngi leen di siyaare bu baax a baax, di leen dalal jàmm ci bis bi.
Merci. Donc ñu gis ne fii mooy bërëbu cheikh bi. Donc ginnaaw bu mu làqoo mu toll si 4 at, ñu xool ne à chaque fois wàccaay bi dañ doon gis mbooloo bi bëri lool. Nan ngeen di waajalee bi màggal?
Waaw, moom day damay njëkk a waxate rek mooy jërëjëfati Serigne Touba, di wax Serigne Mountakha Mbacké yàlla na fi yàgg te wér, Serigne Cheikh moom Serigne Saliou yàlla na fi yàgg, Sëñ Sall ndigal cuun yàlla na fi yàgg dëpp ay ndam. Waaw, moom day wàccaay bi day ñu ngi ci. Fii nag mooy këram gu mag, fii mooy Touba Njurul, moom lañ ko xamee ci sëñ Béthio. Fii lañ daan defee cant yi yooyu ba léegi it ñu ngi ko fi defee. Wàccaay màggal gi moom ñu ngi ci organisation bi, ñi ko yor. Yaakaar naa ne suba incha Allah ci la nag yi di dugg Touba. Suba lañ koy dàq mu dugg Touba. Ñi yor organisation bi ñëpp ñu ngi ci. Mooy naka suñu waajuru daan defee, mooy jënd ay nag ak ay condiments ak lépp lu ci war ci màggal gi. Ni ko borom waxee, nañ ma sant la Yàlla, li ko dalee ci ginaar ba ci gileem. Loolee nga xamante ni suñu waajur wa moo ko daan def ba génn àdduna. Ah, ñu koy ñaanal Yàlla na ko Yàlla yërëm, xare ko àjjana. Te rafet nañ ci njort ndax am na ngërëmal Yàlla. Sëriñ Saliou gërëm na ko, Sëriñ Touba gërëm na ko. Kon it loolee sëñ Sall ndigal ne ci, ah, nekk ci bopp saxaar gi ndax mooy jiitu, mi ngi ci, mi ngi ci góorgóorlu. Waaw, lañ daan def daaw rek ren danañ ko weesu. Waaw, sëñ Touba amul tànk ginnaaw. Sama tey jone dana gàcce sama dem, loolu la wax. Tànk ginnaaw yi moom amul, tànk kanam rek. Ba tax na ren moom lim bi sax des ko tudd, ndax kenn du jëf di tudd sa lim naan lii nga jëf. Waaye buñ dàqee suba, ah, buñ dàqee suba day, ah, danañ xam ni Sëriñ Béthio amul morom. Waaw, la demee.
Suba nee nga ko, suba lañ ko war a dàq yóbbu ko Touba. Alors, mais est-ce que mën nañu xam exactement ñaata la ci nag la war a toll?
Waaw, mooy li ma wax léegi rek, maanaam kenn du jëf ni nangam nga jëf. Sëñ Touba doo ko jëfal naan nangam la. Maanaam daal ci gàttal daal mënumaa wax lim bi, ndax sunu waajur wi nga xamante ne mooy sëñ Béthio daawul jëfal sëñ saa yi di wax lim bi, daaw ko def mukk. Ki fi toog it du ko def. Ñun ay rakkam it loolu it xam naa duñ ko ñeme, waaye xam naa daal Sëñ Béthio sax kenn mënta def moom li mu def moom, ndax li mu def kenn mënu ko def moom. Sëñ Béthio kenn mënu ko weesu ab jëfam. Waaye nag ñi ngi ñaan Yàlla barkeelu ci jëmmam joojee ba weesul ko jëfam, ndax Sëriñ Saliou dane ko nangul naa la sa jëfi tey ak sa jëfi démb ak sa jëfi ñëwagut. Waaw, loolu mooy tànk kanam yi, mooy lim daan jëf ci nag, mën nañ koo weesu ci kattanam moom ak ndimbalam, ñu weesu ko wala boog ñu jege ko. Waaw, baa ñu waaw weesu ko daal lan bëgg.
Aussi mën nañu am maanaam ci li ci xayma li nga xamante moom mooy budget bu ñu prévoir pour Magal Touba 2022.
Budget Magal Touba loolu ay milliards la. Budget Magal Touba loolu daanaka ay milliards la. Waaw, ay milliards la loolu ay loolu loo xam sax nu mu toll, ndax taalibe yi ñooy jëf, daara yi ñooy jëf, taalibe sëñ Béthio yi nga xamante ne ñoo jokk ci moom te dëggal, ndax màggalkat jëf la, nekkul ni da ngay dem di xoole ni mu looy rek toog buñ jekkee nga daal di xéwalu, déedéet. Waaw, màggal da ngay jëf, te sëñ Béthio jàngal nañu jëf, mooy chaque taalibe bu ne jëf nag, fexe jëf nag ak li ko togg. Loolu lañ ñu jàngal te loolu ci lañ nekk, mooy bopp taalibe bu ne, moo xam nga nekk Sénégal, nga nekk Europe, foo mënta nekk, mooy jëf nag ak la koy togg baa nga weesu ko. Ginaar moom weesu nañ ko, ndax 3500 mooy ginaar. Taalibe bu ne weesu na ginaar moom laa yaakaar. Taalibe bu dem ba di jëf ginaar moom, yow xamal ne sax taalibe bi moom yow yokkoo, da ngaa wàññeeku. Xar moom waxatuñ ko, xar xanaa boo toogee fii ba déwén ngay menee baru journée 7000 francs sax da nga weesu xar. Waaye yow boo toogee ba ci bisu màggal gi nga ne man ginaar laa jëf, yow xoolaatal sa bopp. Yow boo jëfee ginaar, ndax sëñ Tuubaa dane boo jëfee ren ginaar, déwén da nga jëf ñaari ginaar. Kon yow boo jëfee ginaar suba beneen màggal benn ginaar ngay mën a jëf. Ki jëf nag moom dana weesu nag moom, mooy wërsëgam suñu borom sëñ Tuubaa dana ko ful ba mu mën a jëf yeneen nag. Dégg nga ma? Kon màggal gi jëf la, taalibe yoo koy jëf ba mu mati koppar ay milliards. Waaw, ñu dajale ko dem nag jëndi nag, def lépp ci màggal sëñ Tuubaa gi, dërëm lu ci génn, lépp ci màggal gi la. Buñ jëndee nag ba noppi, ña ngay jënd ay condiments, soble, pomme de terre, laaj, ñoomin seen, waaw, bagage yëpp dajale ko. Loolu c'est loolu budget la, ay koppar la. Waaw, te ay murid Sëriñ Tuubaa ñoo koy jëf, ñoo xamante Sëriñ Tuubaa képp lañ bëgg. Waaw, noonu nii la demee.
Alors cheikh bi làqu na lu toll ci 4 at, donc ñeenti màggal ñu ngi koy war a amal alxames bi di ñëw, fekkewu ko. Yéen ban ambiance ngeen koy organiser, nan ngeen yëg di organiser di waajal màggal sans cheikh bi?
Waaw, moom day ni mu ko daan organiser rek lañ ko daan organiser, mooy moom du ñu wàcc aw yoonam, ndax yoon moom daan jaar ba am ngërëmal sëñ Tuubaa, ba am ngërëmal sëñ Saliou, yoon woowu duñ ko wàcc. Ndax booy seet màggal, ñun ñu ngi daan màggalee kër sëñ Saliou ca terrasse ya. Boobu jamono sëñ Béthio boobu amagul woon kër, terrasse ya la ko sëñ Saliou joxoon, biir kër sëñ Saliou foofu la ñaan màggalee. Mu am fa ñaari néeg la fa amoon ak pantre, soxna Mboose, soxna Aïcha, ñu boobu jamono yooyu ñoo fi nekkoon ak njaboot gi ak yenn taalibe Touba HLM, Touba Moros, ñoo fi nekkoon. Daara yooyu ñaari daara rek jox ko amoon. Ñuy dem ba mu jox ko Janatu Maxwa, daggal ko Janatu Maxwa gii nga xamante ni ba mu ko koy jox boobu lépp àll la. Boobu Maxwa ñëpp dañ ni sëñ Béthio moom génn na Touba rek, ndax xaaxaam yaa fa amoon ak ay bukkeek ak i till. Suñ jàmbaar ja dem fa di fakk di gor ak arato, ay xayma la jaru, xayma lañ daan dëkk, ci xayma la daan dëkk, dugg ci xayma ya dafa màggalee màggal yi métti. Boo mosaan dugg Maxwa, Janatu xaaxaam sax lañ ko tudde woon ndax bari xaaxaam.
Da nga daan dugg foofu, xaaxaam yi jàpp sa yëre yi ba doo mën a màggal. Waaye mu koy muñ, suñ jàmbaar ja di ko muñ, di fa toog, waaw, di góorgóorlu ba tey mu nekk ab cité. Mu jël pàkk yi may ko ay taalibeem, ñu dëkki ko, ñuy fay màggal. Bu màggal musaan jot, dañaa yenu ay ndab, ndab yi dañ daan yenu di ko yóbbu kër sëñ Saliou, def rang. Am na archive, na nga xooli archive yi te boole ko ci. Dañ daan yenu ay ndab di dox Jannatul Maxwa ba biir kër sëñ Saliou. Mujj gi ñuy dem ba maam ñam yi dafa yàqu, waaw, bari trop. Sëriñ Saliou nag ndeysaan ci yërmandem daa di woo seex bi ne ko: "Ah, sa jëf ji day damaa bëgg mu law, ndax mi ngi tàmbalee yàqu, fii xajatu fi. Léegi jox naa la ndigal nga dem ci sancaan yi, wër sancaan yi, di fa togg di leen jox, ndax ñoom yelloo nañ ko lool, ndax dañoo bàyyi seen dëkk ñëw dëkkal ma, ñëw dëkk si Touba." Looloo waral sëñ Béthio dem sancaan ya, samp fa ay wàññ di ko fa def ba léegi nag. Waaw, ba léegi sëñ Sall ndigal mu ngi koy def, mu ngi koy def, daara yaa ngi koy def ba léegi. Noonu moom loolu lay programme magal gi, waaw.
Ci màggal boobu ñu war ci dem. Alors taalibe yi, wax nga ko, taalibe yi di war a jógee fu nekk, donc war a dem fële ci Touba, mais précisément ci Jannatul Mahwa. Aujourd'hui, tey, lan ngay jagleel comme message ñi nga xamante ñoo war a nekk disciples yooyu war a dem foofu ci Touba?
Waaw, li may déggal disciples yi rek mooy Touba moom day dëkkub mag, di dëkk bu sell. Maanaam ñu may digal discipline mooy comportement ab taalibe rek. Touba moom booy màggali, na nga yiw tamit, lépp lañ fay tere nga bañ ko fa def. Waaw, loolu da laa ci xam. Lépp lu ñuy tere nga bañ ko fa def, mooy màggali moo la yóbbu, sañ sa yóbbu la fa ak ay yenn yi déedéet. Touba da nga war a dem màggali ji. Màggali mooy bernde ji ak liggéey. Boo liggéey ba pare nag, nga sant sab sëriñ nag ayut. Maam màggal fet la, màggal fet la pour ñu ko xamut. Wàcce kaamil alxuraan lu yella, ndax ab julit da ko war di def. Ku mën a wàcce da nga wàcce kaamil, ku mën a jàngi xasida durusal. Waaye dëgg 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 màggal gi mooy berne nag, moom mooy rendi tuur deret, di ko dalee ci ginaar ba ci gileem. Sëriñ Muntaxa wax na ko barki dem, nee na ku mën ab kaamil na nga ko def, jàng ko. Loolu maa ngi ci soññaat ñëpp, jàngkatu xasida yi. Ñun moom dañ koy def, bu ñu xëyee danañ wàcce kaamil yu bari, wàcce ay nuur daare ni, jàng ay xasida. Bu ñu xëyee ci bisu màggal bi, ñoom moom dañ koy xëyee ko ba 11h midi. Guddi gi tamit naka sa noonu lañ koy def, daa def fanaane cant gi nag, waaw.
Alors ku wax, wax nga berndeel. Alors dund gi jamono ji, li nga xamante moom mooy dund bi dafa cher. Alors ban impact la war a am ci màggal gi?
Waaw, dund gu cher moom tënkul ab murit, muritu Sëñ Tuubaa. Dund gu cher tënkuñu de, déedéet, ndax Yàlla wax na ko ci alxuraan. Am na ñoo xamante ne muy metti, nee na muy metti de, muy metti muy neex, ñoom xamuñu ko. Ñoom xam lu ñu xam liggéeyal Yàlla rek, te loolu mooy nun. Bu ma nee nun nag, mooy nun murit yi nga xamante ne dëggal nañu, mooy Baay Faal yi ak cantaakon yi. Ab Baay Faal muy am muy dëkk bi metti, ñu naan dëkk bi metti na, doo dëgg mukk ñu ne Baay Faal dëkk bi metti na. Xoolal ren liñ dox ci liñ jox ci xarit tabaski, kenn mësu ko joxe, te dëkk bi metti na. Màggal gi kenn du leen ci mën, Baay Faal yi. Cantaakon yi kenn mënu leen ci màggal gi, moom ñoo ci mën. Sëñ Béthio ko def. Loolu moom ay dogal la moom. Xamuñu metti na wala mettiwul. Ñun kiñ koy jox képp la ñuy xam, ndax mooy sëñ Touba, ndax moo ñu ko jox. Metti gi it seer na, seer gi moom dëkk bi moom ñëpp xam nañ seer na. Waaye nag dafa adduna bee demee noonu, jamono ji moo demee noo xamante ne fi mu nekk nii ak guerre yi am ci adduna bi lépp seer. Waaye nag nañ delluwaat ca mbay ma, ca njàngaleem sëñ Saliou, nañ bay.
Suuf saa ngi fi, nañ jàppale ndaw ñi ñu dem bay ji. Chef religieux yi nga xamante ni sama classe gi nga xamante ne ay jeunes lañu, ay jeunes marabout lañu, nañ leen jàppale ji ndax yor nañ mbooloo, ñu dem bay tool yi. Suuf saa ngi fi, saf sap, àll baa ngi fi. Tracteurs yi dañ ko jënd indi jox gars yi ñu dem bay, indi engrais bi, gars yi dugg ci suuf si. Loolu de yaakaar naa bu ñu ko defee ay seer, ay dëkk bu seer bu ndox sax dëgg faaw ñu bay. Sëñ Saliou Mbacke daan na wax naan am réew li fekk bay ñu dundee, réew moom du dox. Sëñ Saliou ko wax, dañ ko war a bay dundee, loolu moom mënta ñàkk. Ah, man de maa ngi laa sa benn appel moom di ko waxaale. Waaw, nguur gi laay waxal, nañ jàppale les petits marabouts yi nga xamante ne bëgg nañoo liggéey, ñu jàppale leen ñu bay. Suuf saa ngi fi, suuf saa ngi fi. Man moom am naa suuf, ñaanuma suuf, waaye jumtukaay yi nga xamante ne moom la ñuy bayee, ah, nañ ñu ko jox ñu bay. Bu ñu ko joxee, chômage bi sax dana wàññeeku. Waaw, gars yi danañ mën a bay. Waaw, loolu mi ngi ci.
Yow tey mooy kii ya ginnaaw bu Cheikh bi demee, mooy Serigne Saliou Thioune, moom moo nekk jëwriñu kër gi. Alors est-ce que mën nañu xam aujourd'hui sa relation ak kooku di Serigne Saliou Thioune?
Ah waaw, sëñ Sall day wax dëgg Yàlla mooy sunu xalifa, di sunu mag. Waaw, Yàlla dogal li muy dogal nag, ndax boo dee taaw, ñun murit, ki mag mooy toog xalifa ci yeneen kër diine yëpp, ndax saxaar mënta ñàkk bopp. Bopp moom saxaar goo gis muy daw moom daa am bopp. Moom nag Yàlla moom la Yàlla dogal mu nekk bopp bi. Waaw, muy wax dëgg Yàlla, muy ku baax, wax dëgg Yàlla, ku lewet. Waaw, moom lu baax rek laa xam ci moom. Te it mi ngi ci li ko sëñ Seex sant, mi ngi ci li nga xamante ne sëñ Seex sant na ko, mooy sëñ Muntaxa li mu ko wax mooy na nga jeexal sa doole takk ci sëñ Seex, moom ma nga ca doo, moom mi ngi jeexal doole moom ci sëñ Seex, ndax ñun waa kër sëñ Saliou lañu, fi sëñ Saliou lañ jokk, mooy suñu sëriñ. Te fi toogal sëñ Saliou nag mooy sunub sëriñ, mooy sëñ Seex. Yàlla na fi yàgg te wér. Ca la ñuy jeexalee suñu doole ca moom, ña nga ca kër googu. Waaw, lu nu wax ña nga ca. Jamono yi rek ñu ngi doon sëkk ma man la fosé ni sëkk nañ ko ba àgg na bi ñuy màggal des na 3 semaines lañ ko doon sëkk. Sëkk nañ ko 3 fan xaw ma 5 fan. Waaw, sëkk nañ mat la bu fosé nii tokkoor ba nga xamante ni fa la Sëriñ Saliou Mbacke doon tibbee kunam nga. Déglu ma de, kun nga fañ ko doon tibbee foofu la ñu doon sëkk. Waaw, ci ndigale mi moom ñu ngi ci. Waaw.
Ku la xam-xam ne da nga xaw a da nga yaroo ci kër Serigne Saliou Mbacké, nekk jëwriñu ci Cheikh Béthio. Ñu bëggoon xam sa relation entre Cheikh Béthio ki entre Serigne Saliou ak yow.
Ah waaw, moom day man day suñu waajur bi sëñ Béthio en 1993 lañ jox sëñ Saliou. Boobu sëñ Saliou daa wax jox la ma ndaw ñi ma def ci ñoom la sëñ Touba defoon ca mag ña, donte yelloo ma ko ma barkeeloo ko. Ci la cheikh bi jël taalibeem yëpp, buub ñëpp, jël doomam yëpp. Xam nga sax booy joxe te joxe woo say doom na ñaan ah kii de joxe na ay, daa jël ay taalibeem yóbbu waaye daa bàyyi doomam. Déedéet, moom ay doomam la njëkk a yóbbu. Boobu ñun ñu ngi ci école yi di jàng. Man boobu maa ngi fàttaliku maa ngi def cinquième, di cinquième lycée laa doon def. Ñu génn ñu ci njàng mi, yóbbu ñu Touba, jox ñu sëñ Saliou. Waaw, sëñ Saliou ah daal ñuy tarbiyee, yóbbu ñu daaree njurul 15 kilomètres de Touba. Ñu jógee foofu nag daal dem Xelkom Daaru Salaam 10, waaw, ca forêt classée ba. Waaw, ñu tarbiyee ko, di ko tarbiyee ba mu indi ñu ci wetam. Man mii ci wetu sëñ Saliou laa newoon. Sëñ bi téye ma fa, ma koy tàngal ak café, di fanaan ak moom ak di ko bës, nekk fa. Nekk naa ca keppaaram 15 at. Waaw, diggante sëñ Saliou ak cheikh bi nag moom day lu yàgg, ndax 1946 la ca Taset voiture bay romb, histoire boobu dégg nga ko. Noonu lañ xamante voiture bi daa romb ci toolu baayam, mu daw topp ko ba léegi dëpp Léegi mi ngi koy liggéeyal, ndax la maam Cheikh Ibrahima Fall waxoon sëñ Saliou ni ko dama bëgg di la liggéeyal ba sama bàmmeel di liggéeyal sa waajur. Sëñ Béthio fa mu tëdd tey di àjjana, nekk àjjana ba tey mi ngi liggéeyal sëñ Saliou, ndax jëf ji nga gis lépp muy màggal gi ak calaw calaw ji yëpp sëñ Béthio la, ci barkeem la. Waaw, noonu la demee.
Alors ñuy am mbégte lool di la di waxtaan ak yow. Alors ñu lay wax lan ngay tàggatoo ak mbokku taalibe yi.
Waaw, li may tàggatoo rek mooy di ñaan ci barkeb Sëriñ Saliou ñu dem ci jàmm, ñëwaat ci jàmm. Waaw, di ñaanal sëñ Mountakha nag mu yàgg fi lool te wér. Di sant nag taalibe yëpp ñi nga xam ne tabbal nañ seen jëf ci màggal gi, di leen sant, di leen gërëm, di ñaan déwén ñu gën koo man. Waaw, ndax ñun dañoo am lu dul màggal ñun murit. Waaw, di ñaanal ñëpp jàmm am ci réew mi. Nawet bi nag macha Allah nangu nag jàmm, ndax ku ne gis na nawet moom. Sëriñ Saliou nag nee na ndox lu mu yàq defar lu gëpp. Waxi sëñ Saliou la, ndox lu mu yàq defar lu gëpp. Waaw, kon loolu maa ngi ko ci waxaale message boobu. Waaw, di ñaan jàmm am Sénégal.
Donc gis ngeen loolu mooy li nga xamante ni moom lañ amaloon fii si kër Cheikh Béthio ginnaaw bu mu làqoo en mai 2019, 4 at après. Donc di waajal li nga xam mooy màggal Touba bi, ñu ñëwoon fii ab ak ki nga xamante moom mooy doomam di Serigne Khadim Thioune. Am solo lool ci waxtaan bi nga xamante ni moom lañ amal ak moom. Donc yéen tamit également, merci en tout cas yéen ñi nga xamante ni yéen yaa ñu doon seytaan di waajandoo ak ñun li nga xamante ni moom mooy màggal bi. Laata la ñu leen di dig daje incha Allah alxames toll yemek également 15 ci weeru septembre, ñu war a dem fële ci Touba pour màggal ko. Donc di leen dig daje également, merci.